Ziar la, ndokkeel la, sa xarit, sa soppe, sa rak, sa am di jàmm. Guy gi di xewle, jël turandoo bi tuddee la ko. Maam, am nga loo yëg, am nga loo sentir sànq ba tuur xewal?
Damaa kontaan, wax fa dëgg Yàlla, parce que guy gi lii mu def nii, cuune mënu ko, nit ku baax rek moo ko mën. Parce que nit jox na nit cër te wegul cër bi, nit may na nit cër te ba pare tuddeewu ko doom bi. Man ba bi may ñëw xaw ma ni man lay tuddee doom bi, ku dee ak sa bàmmeel, parce que waxuma dara. Daf ma ne maam damay ngénte affaire yooyu, yaay deuxième njëkke li. Ma ne ko loolu dafa leer. Mu ne ma nan nga gis ma war a def? Ma ne ko xanaa nga xewal sa doom, ndax doom ku ko am danga koy xewal. Mais guy gi daf ma bett, bett na ma, bett ma, parce que man yaakaaruma woon ni man lay tuddee doom ji. Mais guy gi damaa saf. Mais comme yéen ñëpp a taxaw, internet bi ñëpp ñoo taxaw, te lépp ci internet bi la jëm. Guy gi gën naa koo téye, te moom dina xam ne man maa neex a àndal, te guy gi dina xam ne man maa neex a àndal. Maa ngi kontaan nag bu baax a baax, di gërëm seen waa kër yi, di gërëm ay mbokkam, parce que tey nit balaa def dara dina waxtaan ak ay mbokkam. Te tey bu waxtaanoon ak ay mbokkam, ay mbokkam ne ko non non, loolu bu ko def, kon guy gi du ko def. Mais ay mbokkam ñoo ko wekk, ñoo waral lii, ndax bi ma ñëwee dañ ma accueillir, def ma lu ne. Kon tey ñoom ñoo waral lii. Man nag dama leen di wax na leen, man mën naa am 20 turandoo, ndax man ki ma tuddee, ku am doom tuddee ko, ku am doom may ko, muy sa mbàjjen bi ma yar. Léegi bi ñuy tuf tufee ba tudd tur bi, dafa woote téléphone, mu ne ma fukki turandoo ak ñaar danga koy am. Mu ne ma ndax yaay sama xalifa, yaay sama xalifa turandoo. Te bi may toll ni yow boobu sama turandoo yaa ngi raase, te yow lépp loo xam ne dafa nekk ci man jël naa ko simi ko def ko ci yow. Turandoo yi dina bari, cër yi dina bari. May kontaan bu baax a baax, di leen gërëm yéen journaliste yi tamit, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen wax aw ma cee kenn xaar ma Yàlla, yéen ñëpp samay nit ngeen, seen liggéey ngeen di def. Donc nit ñi nañu xam benn affaire. Mame Ndiaye Savon saabu lay jaay, commerçant la, mais journaliste yi seen liggéey la ñu am. Donc du nit ki day dem fii wala mu dem fii rek dafa saytaane wala dafa def li wala dafa def. Man bokkuma ak nit ñi compréhension. Man tey ak ku mën a dem ci nit ak loo fa mënti wax bëgg naa, parce que sa liggéey ngay def. Man yooyu déranger ma, parce que man damaa dàq tooñ, damay toog sama internet bëgg nit ñi seetaan ma, ma wax lu nekk, jëf lu nekk. Mais l'essentiel li ma leen di conseillé mooy li ngeen di am yéen a koy liggéey, te bu leen nit tënk. Loolu rek laa am ci lu ma leen di wax. Kontaan bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen nuyu bu baax a baax, di wax tur bi nag nañ leen jox dig daje ba ngoon, bu ngoonee ma dëpp fii.
Waaw, nga dëpp
Laay laa xëy la koy waxat man la tuddee doom bi.
Mais maam guy gi dafa def seede yu am solo ne li jëm ci baas bi, maam ak fu dañu ne ma bu ma ci def dara, samay mbokk buñ ci sax dugal seen loxo. Maam, muy geste boo xamante ne c'est à saluer. Képp ku sañoon am kenn ku mel ni maam Ndiaye buy ngénte wala buy def dara lu baax, ñu defal ko lii di mel. Mais maam guy gi tey sagal na la, waaye yow sargal nga ko.
Xam nga ku takk sa jabar def ca la ca war, soo amee doom mën nga koo ngénte. Te guy gi bu ma defoon ak ma ñàkk def day ngénte doomam. Guy gi moo ma jël teg ma fu mu tegul kenn. Man tamit mënuma lu dul defal ko loo xam ni defaluma ko kenn. Cër bi ma jox rek dafa neex, te cër bi dama ko wekk. Cër bi li ma gën a neex sama àdduna, cër bi ci la bokk. May sant bu baax a baax, ne leen wax ni guy gi bu ngoonee réew mi na daanu wala.
Say say ñu jubal ci.
Ma ne ko sañ say bees tàq kay.
No way nga ne yow tamit di nga tuddee maam.
Si riis si seer.
Ah.
Incha Allah.
Dogay nga ne di nga tuddee
Kii ci
Nga ne yow tamit di
maam doom.
avion la duggee.
nga tuddee maam doom, nga ne sa maam na xaar sa turandoo.
Ah.
Nga ne léegi maam Ndiaye na xaar sa turandoo. Léegi waxtaan nañ ma ak yow.
Waaw.
Waa ji mu ngi waaj a ñëw ngir daganal diggante bi.
Añoo day ñëw léegi kay, te añoo premier doom jigéen lay nekk, moom laa koy tudde. Barke yonent bi, gis sama xarit dama ko bëgg. Nee naa la si kii fu mu pikuroo ma naan fa ay doom, dama koo bëgg sama biir ko, ragaluma si dara. Lu ma am nag jël nag, ndax ni ma mel moo ko def si man. Te defe naa kii su ma demee ba àdduna ñëpp ñu may dékkal micro jëmm kii ya tax du ma fàtt, du ma tàyyi di ko wax. Maa ko bëgg sama biiru xol, ragaluma si dara. Moo tax fu mu nekk dama su ma doon feebar bay dee damay raam ñëw, dama koo bëgg, ragaluma si dara nag.
Boo gisee mbir mi demee nii ak li ci xew lépp, guy gi ak i
Te moom mooy sama lépp nag. Su ma santee sama yaay, sama pap, moom mii laay gërëm, sama xarit la.
Ndeysaan.
bokkam.
Lépp fi lañu fekk.
Waaw.
Mame Ndiaye Savon mii de guy
Lan ngay wax ci guy gi aussi?
Guy gi moom sama guy gi moom xool am na la fi jotoon a am, moom moo fa njëkk journaliste yëpp, même ba ma génn moom moo fa njëkk tamit taxaw.
gee tax ma di ko dégg. Guy gi ndax tàmbale ko xool ko ci TikTok bi gis ko. Léegi boo doon ko gis sax ngay gërëm ndax moo nekk TikTok bi gis ko.
Guy gi.
Fu mu munti ne Maam Ndiaye la bëgg. Moo tax doomu Maam Ndiaye dañ koy ñëw wuy si.
Waaw, boo leen paree ngeen ñëw fii mbokk guy gi nijaay
Maam Ndiaye Savon la bëgg, moo tax doomu Maam Ndiaye Savon yi ah dañuy ñëw si xewam. Ndax xam nga parce que la daa jël Maam Ndiaye aj ko sa kaw, boolewu ko kenn, dendale ko kenn. Ñun nag looloo tax ñu bëgg ko si bi boppam. Ndax ñu ko bëggul Maam Ndiaye bëgguñu la, man na koy karaaman xaw ma nag keneen nag. Waaye man ku bëggul Maam Ndiaye Savon bëgguma la, man ragaluma si dara. Caméra moom ma téye nii, nañ ko dagg du ko def lu leen neex.
Ngoon lan la mën a xaar?
Sañ say bees tàq. Sama tis si avion la daa daanu si, duggul bis te duggul taxi, si avion la daa dama ko war a sañ si.
Lépp bees.
Sama garab boobu laay diree ko ànd ak sama xarit bi, yaay Serigne Fall, yaay Abi, yaay Fall. Dëgg du neex ngeen xet ngeen gis beneen nu koy karaa. Diw teen waa jërëjëf.
Kon ngoon daal di nga dégg dëkk bi.
Di ci jiital sunu sang yi toog, Sëriñ Mbay Laay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëriñ Jibi, ñu ngi lay nuyu te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ngeen yàgg suñu biir, di kulóor suñu jotaay yi, di sant Yàlla bu wér. Imaam Cheikh Darou Gueye nag nee na ñu bokk teewlu, kenn ku nekk jàng Faatiha, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu ñaanal liir bi, waaye nee na nag li ñuy def ñu ngi koy def ci ndigal, muy ndigalal Sëriñ Mbay mi toog, ndax nag mooy yàlla. Nee na ñu ñaan Yàlla, mu ni xale bi Yàlla bu mu jirim, Yàlla bu mu bàyyoo, mu ni Yàlla na Yàlla màggal ko ci tànki waajuram. Mu ni kenn ku nekk mu jàng Faatiha, Falaqi ak Naasi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kon bismillah.
Ki nekk ci gàtt bi na déglu ndigal te yor paaka bu ñaw.
Imaam mu ni jaamoo na ko Yàlla, ni jokke na ko mbokk, mu ni tudd na ko Maam Ndaw Fall. Mu ni Yàlla bu mu jirim, Yàlla bu mu bàyyoo. Doom ji tudde nañ ko Maam Njaay Savon, Maam Njaay Savon Fall.
Jërëjëf. Kon mu ngi noonu, ki ne ci gàtt bi na ko lewetal. Tur wi tuddee nañ ko Maam mu Ndaw Faal, ñu gën ko xamee ci Maam Ndiaye Savon, di jigéenu guy gi, di soppeem, di kenn ci moom.
Sëriñ bi moo koy ñaanal lay ma.
Sëriñ bi Baye Mbaye Laay Ibn Seydina Isa, astafurlah, Seydi Baye Ablaye moom Seydina Isa moo ñaanal xale bi moo Baye Jibril Lay Maxtaar, Maam Ndiaye Savon.
Maam Ndiaye sa turandoo ngi, bul jooy, bul jooy. Yow loo war a am ci réew mi war nga ko am. Loo réew mi loo fi war a am war nga ko am.
Réew mi buur nga di dégg wala ni dana ko am.
Ma ne ko lu mu war a am ci réew mi war na ko am. Ñëwagul, nit ku baax la.
Guy gi sànq dafa yóbbante ñaari kàddu.
Yow say turandoo dina bari ci réew mi. Sëñ Fallu nga gëm. Sëriñ Fallu bu so jax réew ba càmmiñal may ak benn.
Jërëjëf buur.
Bàyyi Sëriñ Modou bu so bàyyi Alaaji Baara Fallu moo sag di ndindi di def di dindi ku réer mu gindi ba ngindi.
Mu ngi noonu, kuréel mu gindi ba ndindi.
Waajaa ngi kenn du yow. Waajaa ngi
Nee naa ko taalibe Cheikh Mamadou Fadel ki ni woon Rasulullahi dañu lay ma ni jàpp. Maam Ndiaye Savon yaakaarul ku dul Cheikh Mamadou Fadel.
moom la yaakaar Sëñ Fallu la gëm.
Maam Ndiaye Savon bëggul ku dul Cheikh Mamadou Fadel. Nee naa ko bëgg buur, buur bëgg laa ko gën.
Zal Mbay ñëw na. Zal Mbay kontaan na ci turandoo wi.
Waaye Saliou Mbaye, ñoo ngi lay siyaar jàmbaar ji, ànd ak soxna si sës ci moom.
Saliou Mbay kontaan na ci turandoo wi, bég na.
Di ko jàppale jàpp.
Mi ngi ni waajaa ngi.